Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo, Bet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Ah, duggagoo de, ñëwagoo.
Ankay, keroog maa ngi demandé naa demandé, mais xam ne boobu fa saturé, dafa bari.
Ah, ma ñëwal de, soxla naa la fa de live ba.
War naa ñëw.
Ñëwal ñu waxtaan. Ab yow gëree nga, yow gëree nga, yow toppoo kenn.
Déedéet.
Yow da nga koy gérer, mooy loolu.
Dëgg la.
Gëm li nga gëm.
Dëgg la.
Yow gëree nga, maa ngi lay siyaare. Maa lay Muy la.
Daa wax ji xëy na mu déranger ju bari. Li ma ne Siteu jàmbaar la, Modou ëpp ko doole ci làmb ji. Ñu bari ne war maa wax loolu.
Modou Doole, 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 doole bëre.
ëppul doole Siteu ci làmb ji. Waaw, doole.
Waaw, man balaa ma koy weddi wala balaa ma koy confirmer, ñoom ñaar ñu jàppante.
Kay.
Ci laa koy soog a weddi.
Billaay.
Du ma weddi li nga wax.
Sama dégg nga loolu.
Déedéet, li nga wax du ma ko weddi de. Mais balaa ñuy jàpp, bu ñu jàppantee ba pare, ci la ngay ci laay mën a wax ni kii moo ëpp doole.
Dëgg la.
Comprendre nga? Parce que fi ñu toll, ku weddi ne Modou Lo ëppul doole Siteu ba xuloo ceeg yow, dafa ñeme Yàlla. Ku la ko confirmer dafa ñeme Yàlla.
Dëgg la.
Parce que xamaguñu. Mais daal lu mu la mën a wax mooy ñoom ñaar ñëpp, bu ñu ñëwee ci bis bii fii, bu ñu duggee fii, saa yi di nga xam ne làmb làmb rek la.
Billaay wallaay, te bis bu
Di nga te nga xam ne bis bu nekk am na fi. Te xoolal, day gaaw a day bëre. Bëre ko ci gaawaay mu jeex, nit ñi dem ñibbi. Na gaa yi bàyyiwaat xel te xam ne làmb bu amee, des fois dañ koy war a neexal.
Dëgg la.
Des fois ñenn ñi ciy wax ñoo ciy war a wax pour làmb ji am fu mu yegg.
Billaay Modou.
Nañu bàyyi bu nit ñi war a wax ci làmb, wax ci làmb, ñu am fu ñu leen catégoriser.
Waaw.
Sénégal dañoo tàmm boo nee bu Abu di xeex ak Alpha, nga ne Alpha dafa réew rek, wala nga ne Alpha moo tooñ, ñu ne Abu nga faral.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Te pourtant da ngay wax ki tooñ, da ngay wax dëgg.
Dëgg la.
Nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi loolu. Ñun ñëpp ñoo far.
Dëgg la.
Làmb, ñun ñu ci nekk ñëpp dañoo bëgg mu yokku.
Dëgg la. Billaay.
Ñun ñu ci nekk ñëpp dañoo bëgg làmb évoluer.
Dëgg la.
Kon duñ ci wax lenn lu ko yàq.
Dëgg la, parce que bu ñu toogee ne combat Siteu Modou Lo amul communication, te ñun ñu ay war a communiquer, kon loolu noonu dama jàpp suñu faay la.
Bu fekkee déedéet, bu fekkee ne dañ ne amul communication te ku communiquer ñu xuloo ceeg yow tamit, bu ñu wax ne amul communication.
Dëgg la de.
Parce que aussi nit ñi dañuy bëgg communiquer. Gis nga, man defoon naa fi benn sortie boo xamante ni wallahi ku ma jox kaamil ma dóor ci sama loxo bi ma koy wax, waxuma ko lu dul pour neexal làmb ji.
Xam naa la, barki yonent Yàlla Muhammad.
Mais affaire bi après dañ lay yóbbu ci niveau boo xam dañ lay sax dëggalloo sa bopp.
Billaay dafa Dëgg la.
Dañ lay dëggalloo sa bopp. Li nga wax nga dëggal ko.
Dëgg la.
Parce que après nit ñi lay yóbbu ci niveau boobu.
Dëgg la.
Jaru ko.
Waaw.
Nit bu waxee benn affaire, nañ ko bàyyi mu wax waxam. Ok, yow critiqué nga, mais bu ko critiqué ci beneen côté, critiqué ko ci li mu wax.
Dëgg la.
Teggil li mu wax, teg leneen. Parce que yow da ngaa wax, ma teggil li nga wax, teg leen, teg sama wax. Teggil sama wax, teg sa wax.
Billaay.
Mais boo ma bëggee xas, bëgg xas Abu, bëgg xas keneen ku yëkkatiwaat kàddu ci làmb, après à la fin ñun dañuy dem ba est-ce que dinañ ñemeeti wax?
Waaw.
Mais nag duñu ay ragal de.
Déedéet.
Pikine lañ dëkk ak Grand Dakar ak Fass ak yaa ma gën a xam. Tàppetuñ ci lenn, dañ ciy wax liñ ci war a wax. Modou Lo Siteu.
Waaw.
Ku yaakaar ne dina yomb, da ngay nax sa boobu.
Dëgg la.
Siteu peut créer la surprise. Siteu peut créer la surprise. Modou Lo avait créé la surprise keroog bi muy bëreeg Eumeu Sène.
Dëgg la.
Stade Demba Diop.
Billahi.
Ñëw bëreeg Eumeu Sène, wan ko lu kenn yaakaarul woon. Waa Pikine yëpp yi jooy.
Billahi wallahi.
Mais lamb la. Siteu keroog Lac de Guiers daanu ko, mais li mu bëree ak Lac de Guiers ñu bari yaakaaruñ ko woon ci Siteu.
Mais man ci loolu laa nangu Siteu ci làmb ji.
Mais Modou Lo lii suma mañ dinañ ma saagawaat.
Waaw.
Modou Lo li mu am ci Lac de Guiers la Lac de Guiers am ci Siteu.
Mais li mu échec si Lac de Guiers deux fois la Siteu échec benn jour, te temps bi mu bëri ak Lac de Guiers bëri koog Siteu. Ni mu ta wax.
Lamb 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 mooy loo xamante ne nit ki tamit bu defee dara nañ ko koy nangul.
Dëgg la.
Parce que tey jii Bu dee Siteu deful dara. Daraam baaxul. Su ko Modou daanee, est-ce que dina am valeur?
Déedéet, du am valeur.
Léegi Modou nga war a nga jël nga valoriser Modou, Siteu amul valeur. Léegi est-ce que lamb ji dina am sens?
Déedéet.
Nga jox Siteu valeur, Modou amul valeur, est-ce que lamb ji dina am sens?
Du am sens.
Ñoom ñaar ku ci nekk da ngaa def dara ba tax ñu yegg si.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin waay.
Yàlla na Yàlla defal tawféex.
Doguma la, mais gars yi nee nañ communication wu Siteu par rapport ak ni mu daan communiquer ak yeneen adversaires yi, nee nañ dafa mel ni lu xaw a bàyyi xel Modou.
Waaw, combat bi muy bëree la. Am na combat yoo xam boo koy bëree doo bari wax.
Dëgg la.
Ama Baldé Modou Lo. Wax bokk na ci lu daan Ama. Wax ju bari, waa Pikine ku ne génn.
Du ma def ci yow taw.
Ku ne di wax.
Dëgg la.
Ku ne di wax, waxuma sax Ama, mais waa Pikine ku ne di wax. Yóbbu lamb ji foo xamante ne ni tey mooy loolu. Ama bi mu gisee ak Modou xeeb ko ci ba wax ko. Biñ duggee ci géew bi, bi ko Modou dóoree coup de dégagement bi, xam na ni bu yëgoon waxuma la taw, mais dina ci def 200 millions.
200 millions, dëgg la.
Waaw, lamba ngi noonu.
Dëgg la.
Mooy loolu, nañu Siteu communication bi li mu def la war a def.
Dëgg la.
Xëy na bu jàkkaarloo amaatee dinañ ko déggaat mu génn.
Dëgg la.
Mais aussi Modou moom nii la musa mel.
Dëgg la.
Modou moom il est toujours serein. À chaque fois bu ñëwee wax def li muy def, dem dem ñibbi.
Dëgg la.
Loolu lañ ko xamee.
Dëgg la.
Ñu ngi ñaanal Mansour Ba.
Mais Siteu bu daan bëre, ku ne xam ne open press am jàmm gën la ko daan defee.
Waaw.
Bi pa mu yóbbu ko jënwaar.
Am na lu muy wax.
Ah.
Am na lu mu bëgg a wax.
Dëgg la.
Xëy na bu bis baa lay leer.
Man damaa njëkk a toog ne séeréer si ñoo def le mbër ci làmb.
Xam nga sëriñ si depuis bi Yaxya séeréer si bi Yaxya jógee ci làmb ba tey.
Waaw.
Amaatuñ mbër mu yegg si ci niveau Siteu. Séeréeru ndox yi.
Dëgg la, amatuñ ko.
Amatuñ ko.
Dëgg la.
Bi fi Yaxya jógee ba tey.
Amatuñ ko.
Amaatuñ ci lutte avec frappe mbër mu yegg si ci niveau Yaxya. Tey Siteu yegg si na ci niveau boobu. Ba pare Siteu daa ami mboq, xoolal 22 îles yëpp. Bu ñëpp toppee ci ginnaawam. Ba pare Modou tamit am na ci 22 îles yi ndax laay nangaan.
Dëgg la.
Fa lay jóge ñëw ngemb si ngoom Modou.
Waaw.
Waaw, xam nga làmb xëccoo la rek.
Xëccoo la.
Làmb ji dina doon làmb ju neex, dina am cosaan, dina am aada.
Waaw, gis naa.
Waaw, ñu ngi ciy ñaan Yàlla def si jàmm.
Balaa muy jeexal, ñu jëm ci le 10, 20 ans Bawol. Moussa Ndoye Mbaye Guy gi.
Waaw, Moussa Ndoye Mbaye Guy gi, félicité Assane Ndiaye d'abord, parce que Assane moom jàmbaar la moom. Xam nga mbir bu ci nit nekkee ba def ci 20 ans.
Dëgg la.
Kooku bàyyi am na lu mu représenté ci mbir mi.
Dëgg la.
Tey jii licence yi nekk ci làmb yëpp, licence su Assane Ndiaye ci mag.
Dëgg la.
Ci promoteur yëpp.
Waaw.
Xoolal li ma la wax.
Waaw.
Promoteur yëpp, ah xaw ma mook Pa du Fall ku njëkk ci làmb.
Waaw.
Est-ce que Assane njëkkul? Mais licence yi ci làmb yëpp, bu yi ci mag bu Kanji ak bu Assane bareetul.
Ba waaw, bareetul. Dëgg la de.
Waaw, parce que man dama nekkoon xale, nekkoon doon leen gis ñu doon tëgg ay làmb.
Waaw.
20 ans de Baol Production, ñu koy félicité. Moussa Ndoye Mbaye Guy gi, combat bu rëy.
Billaahi.
Mbaye Guy gi am na lu daan Moussa Ndoye, mais Moussa Ndoye ëppale bagage.
Waaw. Billaahi.
Moussa Ndoye moo ëppale bagage, mais Mbaye Guy gi bi mu demee ci làmb ba xam ni làmb bu dee bari woo bagage da ngay bari doole, dafa dem uti doole.
Waaw, doole ju bari to.
Keroog bi ko Zarko daanee, mu xam ne am na lu mu manqué, dafa dem mottali ji ko ci yeneen ci bi combat am yu mujj. Boo xoolee comme mujjee daan Marley.
Waaw.
Marley, Moussa Ndoye naataangoom la ci xam-xamu bëre.
Dëgg la.
Kon Mbaye Guy gi mën naa daan ku nekk.
Dëgg la.
Moussa ñu wax ko ni moom dafa jógee ci Sa Thiès gëj a bëre.
Gëj a bëri toog, waaw.
Waaw, xëy na nag am na ay xarit, ay xale yu muy compétir ndool.
Dëgg la.
Mais jóge na ci Sa Thiès gëj a bëre.
Dëgg la.
Mu am combat boo xamante ne nii combat bu am solo la ci carrière am. Na ci concentré wu, na xam ni mi ngi bëree combat bi gën a capital ci carrière am. Moom Moussa Ndoye.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp que le meilleur gagne.
Mais ñi def ci xel yi Moussa Ndoye ni yaa mën Mbaye Guy gi.
Ñu ngi koy nax. Mbaye Guy gi kenn mënu ko tànk toogoo ci kawam.
Waaw, kenn mënu ko de.
Mbaye Guy gi boo toogul ci kawam mënoo ko. Borom jom la te day ut. Te ci làmb dafa neex ngay bëreeg mbër nga, dafa neex mbër di bëre ji di uti. Keroog bi muy bëreeg Marley, ñaata temps la Mbaye Guy gi def ci suuf ci sukku ba?
Waaw, yàgg na fa trop.
Yàgg na fa.
Trop.
Da doon ut.
Di wut rek.
Li muy ut bi mu ko amee daa siggi daan ko.
Dëgg la.
Mbaye Guy gi borom jom la.
Dëgg la.
Bu ñu nee Moussa Ndoye yaa mën Mbaye Guy gi, ñu ngi koy nax. Ki ko wax mi ngi koy ñàkkal làmbam. Keroog Balla Diouf day bëreeg Zos.
Waaw.
Stade Demba Diop en 2006, ndeysaan. Ñi ngi taxaw di Bantamba, maa ngi taxaw di déglu paa bi. Paa bi di conseiller Zos, di conseiller Balla Diouf. Mu ne ko sa un quart moo mën Zos.
Laa ilaha illallah.
Xëy na motivé, da ko doon motivé xëy na.
Waaw.
Mais damaa jàpp ni rey na Balla Diouf. Parce que bi Balla ñëwee na mu bëree.
Waaw.
Keroog Zos un quart la am ci yaramu Balla Diouf daan ko.
Waaw. Jël bu gaaw.
Jël bu gaaw. Dañu ko sa un quart la mën. Moo ko mën. Keroog Zos un quart la am ci yaramu Balla Diouf daan ko jël bu rëy bu gaaw.
Dëgg la.
Loolu moo lay wan ni làmb ki la ko yombalal moo la ko xañ.
Moo lay rey. Billahi.
Combat bu rëy la, que le meilleur gagne.
Mais Zé fu mu jëm Zé?
Kan?
Zé.
Général Malika moo Garga 2.
Combat la.